أيا طالب العلم قم لا تنم.
Wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi ànd ak yéen ci Daawa TV, fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne mi ngi tudd Ànd Jàng Diine.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, yéen a ngi ci seen télévision bi nga xam ne mooy Daawa TV. Ñu fas ci yéene ànd ak Serigne Khadim Ndiaye Rachid ci suñu émission bi njëkk ci émission yi nga xam ne ñu ngi ko dippee Ànd Jàng Diine. Fas yéene ànd ak moom tey ci émission boo xam ne thème bi mooy alxukmu rachid, muy la bonne gouvernance. La bonne gouvernance, naka la ñuy yoree, saytoo alal wala am réew wala mbir yi, yorin woo xam ne yorin wu rafet la ci lislaam. Kon Sëriñ Xaadim, thème baa ngi noonu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Sëñ Xaadim, baat boobu nga tudd baat la bu am solo, muy alxukmu rachid, ate boo xam ne day jub xoj. Xam ngeen ne ate bu jub ci la ñu mën a saytoo am réew. Am réew su fekkee ne ate jubut, yorin wa day dëng, doomi aadama yi duñ mën a tegu ci aw yoon. Baat boobu day baat boo xam ne si sunu borom Yàlla da koo teel a indi ci Alquran, mu li jëm ci wàllu arustu. Am na sax ñu muy wax ne ñooña dañoo jub, mooy ñim rafetal ci seen xol ngëm Yàlla, taaral ko ci seen xol, bëgg loo leen ko, bañ loo leen ak kéefar, muy ak weddi Yàlla, bañ loo leen ak mooy Yàlla, bañ loo leen ak génn topp. Ba muy tëj mu ne ñooñu day ñoo jub xocc. Walakin Allaha xababa ilaykum al imaana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan. Da caa teg ne ulaika humu rashidun. Ñi nga xam ne itam saa bu nattub Yàlla sa borom ñëwee, ñu nangu koo dégg ko, delloo lépp ci Yàlla, ne ñun day ci Yàlla lañ jóge woon, ci Yàlla la ñuy dellu. Ñooñu bokk na ca la leen Yàlla sa borom di terale, ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Al muhtadun mooy arrachidun. Alxuraan ji sunu mbokk jinne yi biñ ko njëkkee dégg dañu wax ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bi. Nun day dégg nañ alxuraan joo xam ne ju yéeme la, day gindee nag ngir nit ki àgg ci rushd, muy ak njub. Loolu moo tax nun gëm nañ ko. Kon baatu rushd boobu baat la boo xam ne ñëw na ci alxuraan ay yooni yoon, ba ci sax koo xam ne day ab jirim, borom bi wax ne na ngeen téye alalam, waaye daa wax ne ba ngeen àgg nag ci yëg ne xel mi ñor na, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Gis nga ko ci alxulafaa rashidun la ñuy wax, te baat boobu ñëw na ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne su ngeen demee ba àddina soppeeku, dénk naa leen sama sunna ak sunna alxulafaa rashidun. Kon baatu rushd boobu baat la boo xam ne baat bu ama am solo la, mooy lépp tegu ci aw yoon. Ndax nit ki nga xam ne day dox ne jaar xam fan lay teg tànkam, daa bokkut ak kii palamtu ak kii làmbutu.
Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Kon loolu nga tuddee bonne gouvernance, l'islam moo ci jiitu ñëpp, ndax ak njub ci Yàlla rek la mën a bàyyi ko. Su ko defee nag moom am na ay muwaasafaat yoo xam ne mooy tax mu mën a am. Ca jiitu ca muwaasafaat yooyee mooy faaw ñu xam ne àddina daa am boroom. Boroom bàyyiwu ko noonu, bàyyiwul ñu fi nekk noonu, lu leen neex def, lu leen neex wax, lu leen neex dugg. Ayaxsibul insaanu ay yutraka suda. Est-ce que nit daa jortu ne dama koy bàyyi suda? Sudan mooy ma neenal ko mu mel ne jur gi nga xam ne fu leen neex dugg, ndax yoruñu ay xel, lu leen neex tabbi ca, ndax yoruñu ay xel yu leen di contrôler. Doomu aadama sunu borom Yàlla da ko bind ba noppi jox ko am xel, waaye xel moomu itam doyut ngir mu mën a tegu ci aw yoon, ndax ñëpp am nañ ay xel. Bu fekkoon ne xel yi mën nañoo yéwénal, kon Yàlla du yónni benn yonent, kon day bàyyi nit ñi rek ne leen ak seeni xel yi ma leen jox, kenn ku ci nekk xoolal noo cay doxee. Waaye borom bi daa xam ne xel am na lu ko tiim. Mi ngi mel ne sa gët yi faaw mu am leer ngir mën a gis. Soo duggoon ci ak lëndëm, bu sa puso waddee, boo jëlul làmp dóor ne tay, doo mën a gis puso bi. Jant bi génn itam, Sëñ Xaadim, moo tax nit ñi gis. Wa ja'alna ayatan nahaari mubsira. Su ko defee kon nuur bi nga xam ne moo war a bàyyi ko ci Yàlla muy alwaxyu, mooy ñëw leeral xel mi ba xel mi xam fan lay teg tànkam, xam nan la Yàlla bëgge ñu doxale ko àddina. Waaye itam xel mi itam bu ko Yàlla leeralee, day daal di xam moom mooy kan, moom nit, lan moo war a nekk taxawaayam, yan jéego la war a seq fii ci àddina ngir su fiy jugee bàyyi fi jeexit joo xam ne si kenn du ko ci fàtte.
Kon dafa mel ni ak njub muy bonne gouvernance, mu ne su koo jàng ci ay téere syllabaire.
Déedéet.
Ñu koy jàng ci école.
Buñ ko ca jàngee itam day du mat.
Du mat.
Du mat, ndax ay xalaati doomi aadama rek lay doon. Te xalaati doomi aadama su fekkee ne wax yu da koo gunge wut, niitalu ko, subaa dañuy dem ba yàgg ñu mbëkk fenn, wala ñu dem ba yàgg ñu soppi leen na lii kat wax dëgg Yàlla jamono weesu na ko. Lu tax? Ndax xalaat ci boppam daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Bu dee wax yu nag dafa amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem, ndax kàddu Yàlla la.
Lu mat la.
Lu mat sëkk la. Dafa nekk loo xam ne si Yàlla mi ko wàcce daa xam démb, xam tey, xam ëllëg. Loolu moo tax saa yoo xamee yaa ngi jaar ci aw yoonam rek, doo mas a am looy rëccu.
Kon dafa mel ni sëñ Xaadim, bonne gouvernance ku ko bëgg a def, nekkut ne rek da ngay fexe ba réew mi nga di ko contrôler, di wut ay inspecteur, di wut ay gendarme ki ñuy wër, waaye da ngay fexe ba nit ñi xam seen borom.
Xam nga boo seetloo ki Yàlla sa borom yónni woon ci nun, nga xam ne mbooleem ñi nga xam ne ay xalaatkat lañu, ak mbooleem ñi nga xam ne dañuy càmbar doomu aadama, dañu gis ne ki nga xam ne moo ëpp réussite fii ci àddina mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaawam, mu leen doon yar, teg leen ci aw yoon, am état islamique boo xam ne si ma nga fee ca Madina ca jamono ba mu fay soog a ñëw, da leen a jaarale ci yoon woo xam ne si ñiy càmbar ñëpp gis nañ ne yoon wii rek mooy yoon wi nga xam ne dëgg-dëgg aw yoon la woo xam ne wu jub la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nag dafa am fu mu tàmbalee ab wooteem. Ñëwul rek naan julli leen, ñëw rek naan woor leen, ñëw rek naan dem leen Màkka, waaye dafa tàmbalee ci li nga xam ne ci lañu war a tàmbalee, mooy wàllu pas-pas. Sëñ Xaadim, boo dee tabax ab bâtiment, bul yàkkamti ba tax ni nga war a safale ciment bi ci fondement bi safale woo ko, yitte ji nga war a jox fondement bi joxoo ko, day feeñaat ca kaw. Daa wóoru sax nag, ndaxte mën ngaa dem ba jëmi jamono tëdd ba defee ne maanaam nelaw ca des, tabax bi daanu ci sa kaw. Lu tax? Ndaxte da ngaa yitte wutoon fondation ba. Fondation boobu mooy li Yàlla sama borom di tudde asluha thabit. Al aslu mooy fondation. Yonent Yàlla Muhammad daa ñëw di ji. Li muy ji ci xolub doomu aadama benn kalima la. Alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan tayyiba. Mi ngi mel ne doomu gerte boo xam ne xuurut dara sikku ci, bënnut, defut dara, nga bàyyi ba bët sebbi, bàq bi tooy xib, Nga tob bi dugal ci biir. Jëlal kalima tayiba nga jël ko def ko mu nekk doomu gerte boobu wala doomu sëb boobu. Kalima tayiba borom bi moom la tudde laa ilaha illallah. Kalima tayiba mooy laa ilaha illallah. Yàlla laa ilaha illallah da ko tudde kalima tayiba, tudde ko kalimatu taqwa. Wa alzamahum kalimata taqwa. Kalima tayiba boobu ka shajara tayiba la, mooy daa mel ne doomu gerte boobu wala daa mel ne doomu sëb boobu nga xam ne si bët daa sebbi ñu tob bi dugal ko ci biir. Su ko defee bu saxee rek day mën a am ay reen yoo xam ne day dëgër ci suuf lool, am ay buur yoo xam ne si day dëgër ci suuf lool. Bu ko defee wànqaas yi nag day daal di jolli tas ci asamaan si. Wànqaas yi mooy lan? Mooy jikko yi.
Mooy jikko yi.
Jikko yi nga xam ne si maanaam doom bi baax gi mu baax ñu tànn ko ba jikko moo tax bi carrière ñëwee, moo tax ba wànqaasee ñëwee lépp daal di dëll. Wa faruha fi sama. Su ko defee nag waxtu wu nekk tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbi. Suñ Xaadim, léeg-léeg nga dugg ci benn barab fekk fa gàncax goo xam ne si ñorewut fii ci réew mi, ci geneen garab la bàyyi ko goo xam ne ma nga Europe wala ma nga Asie, waaye garab gi moom ñorewut fii, ma mee doom bi ñëw na ba agsi fii. Te bi nga ko lekkee itam xam nga ne lii lu neex la. Waaw, ñaata ñooy dund ci kaw suuf ñoo xam ne si ñëwuñu woon fii ci réew mi? Abu Hanifa fii la doon dund, Imam Shafi fii la doon dund, Imam Malik fii la doon dund, mais waxtu ne ñu ngi jëfandikoo seen meññet.
Seen meññet egsi na.
Seen meññet agsi na fii. Loolu mooy wa faruha fi sama. Lu tax dañoo am kalima tayiba boo xam ne ka shajara tayiba. Yonent Yàlla Muhammad bi mu nekkee Màkka, li ko gënoon yitteel ci jaam ñi mooy def ci ñoom laa ilaha illallah. Moo tax da ngeen ko daan dégg mu naan qulu laa ilaha illallah tuflihu, wax leen laa ilaha illallah ndax ngeen mën a am falaax, texe àddina ak alaxira. Wax ji rek doyut, ndax saxaaba yi ñoom biñ déggee kàddu gi te fekk ñoom ay arab dëgg lañ, xam nañ ne baat bi baat la boo xam dalay bàyyiloo mbooleem loo mas di jaamu lu dul Yàlla. Moo tax yéefari am ci ñoom ñoo xam dañ ko daan bañ. Innahum kaanu ida qiila lahum laa ilaha illallah yastakbiru, dañu am istikbaar, ndax liñ miinoon démb mooy ay xëram, ay aada, ay baax, yooyu yëpp ñu xëy bëgg ko bàyyi ngir baat bi, loolu day diis ak ñoom. Waaye yonent Yàlla ma nekk ci tayiwut, nekk ci tayiwut ba mu 13 at yoo xam ne si ndekete da doon tabax. Ñim doon tabax nag, bi fondation bi dëgëree, mu yóbbu leen Madina. Bañ leen yóbbu Madina, ñooña noona birig yooyee ñu moole woon fële ca Makka, ca lañ tabaxee dawla islamiya ba nekk Madina.
Moo indi
Dañoo am ay mool, mool yu dëgër, dañ koo roose guddeeg bëccëg, ndax ay mooli kese boo ko moolee te roose woo ko itam du sotti. Boo ci tabaxee la doo am la nga bëgg. Waaye moolee ñu moolee woon Makka doon ko roose ba mu dëgër, moom lañ yóbbu Madina tabax ci dawla islamiya.
Ñëw ba indi meññetum Omar ibn Abdul Aziz.
Ñoo moo indi ma gis nga ca mool yooyu ca la bàyyi ko, ca la bàyyi ko.
Képp kuy gouverner, jàpp naa ne war ngaa delluwaat ci mbiram, càmbar ko, jël ci ay leçons.
Te kat moom boo seetloo moom sax ñi ñuy woowee alxulafaa raashidun bokku ci, ndax Aboubacar nekk na fi ba jóge fi, Omar, Ousmane, Ali. Waaye bi mu ñëwee rek te sof, dafa sof li nga xam ne si maanaam mooy aw doxalina, mu sof ko ca ñooña nañ doon doxale. 2 at ak genn wàll la dund, mbir mi tegu ci yoon ci façon boo xam ne kenn mësu koo gis. Dañuy génne sax asaka bëgg am kuñ ko jox, mais duñ ko am.
Ko mën a jox. Kon dafa mel ni la bonne gouvernance daal, buñ ko bëggee am dëgg-dëgg, il faut contrôle bi di jógee ci suñ borom.
Mënul ñàkk.
Nit ñi xam ne seen borom moo leen di contrôler.
Amul, ndax boo xoolee ki nga xam ne mooy Luqmaan te Yàlla indil ko aw saar ci alxuraan, dafay wax ak doom bis bokk ci ay ndénkaanam te Yàlla jox ko yitte loolu moom ndénkaan loolu ba di ko jàngale. Da ne ko yaa bunay innaha, innaha jooju damir ji mën naa dellu ci alxasana, mooy lu rafet. Innaha damir ji mën naa dellu ci assayya, mooy lu ñaaw. In taku mithqaala habbatin min xardal. Doom boo defee loo xam ne sayya la, mbala nga def loo xam ne xasana la, mu tuuti ba tol ne pepp sal guuf, ba noppi làqu nekk ci aw doj woo xam ne ma nga ci asamaan wala ma nga ci biir suuf, fa takun fii saxara aw fi samawati aw fil ardi, na la wóor ne yati biha Allah. Su ëllëgee bu ñuy teg mawazinul qis, loolee nga defoon te mu nekkoon xasana wala nga defoon ko mu nekk saya, faw balance bi dana ko génne. Ne ko nag inna Allaha latifun xabir. Yàlla xam-xam yi dafa sew, Yàlla dafa dañ kumpa ci lépp. Kon gis nga kooku ni muy yare doom ji, Ngir mu am li ñuy tuddee riqaaba boo xam ne riqaaba zaatiya lay doon, ci jëmm ji lay nekk. Xam nga ki nga xam dafa am riqaaba zaatiya, soxlawul ndax police mi ngi taxaw fii wala gendarmerie mi ngi taxaw fii, loolu soxlawu ko. Même bu leen gisuta am na lu mu yëg ne loolu moo koy contrôler. Mooy inna Allaha kaana aleykum raqiban, Yàlla mi ngi leen di muraqaba waxtu wu nekk.
Kon foofu loolu moom fokk nit ñi xam ko. Kon mbokk yi, loolu moo doonoon émission bi nga xam ne mooy émission bu njëkk ci ànd jàng sunu diine. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñu bokk xam ne pour defar am réew, pour am la bonne gouvernance comme ni ñu koy waxee, mënta ñàkk nit ñi ñu am la luñ gëm, loo xam ne day nekk ci seen biir, doon ay gëm-gëm loo xam ne dañuy xam ne lii ñu gëm mën na leen a lor waaye mën na leen a jariñ. Bu la wóoree ne li nga gëm mën na laa lor, mën na laa jariñ, li nga tiim wala li ngay bëgg a def day dellu si waat ci sa bopp, nga àtte sa bopp, doo xaar benn inspecteur di ñëw di la inspecté. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.